Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak yéen, comme niñ leen koy faral di defare aaya bu nekk, maanaam waxtu bu nekk rek di leen indil njariñ yoo xam ne yaakaar ne dangeen koy mën di jëfandikoo incha allah ci wàllu gént ak it ci wàllu tegtal. Tey nag dañ leen di may tegtal boo xam ne pour ku bëgg a toj liggéey. Liggéey nag def nit ab safaan wala gàllankoor ko ci wàllu wërsëgam, wala gàllankoor ko ci wàllu yaramam, wala sax gàllankoor ko ci wàllu diggante nit ak nit. Lu ama am la. Ay tamit ñaare ñu baree bare balañ koo gëm day fekk mu yàq lu baree bare ñu soog caa jug. Moo tax nit ko saa yu nekk nag war nay nemmiku boppam, ndax li ko mën a gàllankoor dafa bari te du ko xam, te du ko yëg, te du ko gis. Bu jeexital yi tàmmulee rek la koy nemmiku ci boppam, fekk booba xaj na sori na. Tey ñaare fami bàyyi ko doo ko fooge, ndax doomu aadama ci boppam moo lëndëm. Tegtal bi ñu leen di may nag, dangay bind saaru Safaat, saaru Safaat. Su ko defee aaya boo bind ci sooratu Safaat, nga bind ca qaala Muusaa maa ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal al mufsidin. Aay boobu nga koy dugalante ak saar wi. Aay boo bind ci saar wi, bind laaye ji qaala Muusaa maa ji'tum bihi sihr ba ci mufsidiina ji. Soo ko bindee noonu ba noppi ba def ko saafara, dangay wut bëñu semmiñ. Bëñu semmiñ mooy weñ gi nga xam ne mooy dagg ci semmiñ. Am nañu koy jaay noonu nag. Bu fekkee amoo ko te nga am jëmmi semmiñ gi ci boppam, ba tey baax na. Su ko defee nag moom danga koy teg ci taal bi ba nga xam ne xonq na. Bu xonqee nguur loo ko jàppe, fay ko ci saafara soosee nga bind. Bu ko defee nag nga bàyyi ko bam xawa sedd ba sa yaram ñeme ko. Bu fekkee daa tàng lool, nga naan ci nag ba nga xam ne xaw nga màndi, maanaam daal nga naan ci lu am solo. Su ko defee nag la ci des nga sangoo ko benn yoon. Jamono bi nga koy defee boo noppee rek da nga yëg ci sa bopp ak woyof ak lu teggi ko ci yow. Ak ñaare it su fekkee guddi nga ko def, boo tëddee guddi danañ la ko misaal ci ay nelaw, ci xeeti natt yu jeex ak luy tegg ko wala luy dindiku ci sa bopp. Mën naa am sax nga dem bañ wan la ka nga xam ni moo la ko defoon. Kon mbokk yi, lii ab tegtal la buñ leen doon baaxe. Ngeen wéy nag di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.